Gars yi, ñu déglu Omar Sow te ñëw ma déconstruire.
Man la Sonko bu muy voté ji.
C'est présidentiel.
Waaw.
Waaw.
Xam nga dañoo teg jour élection, dañuy teg espace aérien ak terrestre. Dëgg loolu dëgg.
Naby Vision.
Code électoral dañ koy def, décision la.
Waaw.
Mais Sonko jour bi dafa dem aéroport militaire bi, dem voté ji.
Voilà, c'est que en fait Omar Sow, man dama jàpp ni yéen waa APR, soo leen di toog di sos ak di wax lu dul dëkk, dafa mel ni maanaam loolu moo leen di dundal quoi. En fait, comment se fait-il que les élections présidentielles de mars 2024, muy le 24 mars 2024, moo nekkoon jour élection présidentielle, te pouvoir bi fi nekkoon ñoom ñoo organiser élection bi ba ni nga xamante ni noonu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di defee passation de serment, ci la Macky Sall di soog a joxe la ngay génn réew mi abal ko. Yow ñu clôturer campagne le 22 mars à minuit, mooy clôture campagne, mooy campagne jeex na. Boo xoolee bi ñuy def meeting de clôture à Mbour te ca stade Caroline Faye, boo xoolee sax meeting bi xaw na tardé ba xaw a dugg ci minuit. Man mi j'étais là-bas, bi may quitté meeting ba ak ki ma àndaloon, presque ñu fa jóge à 1 heure, 2 heures du matin la ñu fay jóge di ñibbi si waat, jóge Mbour ñibbi si Tivaouane. Yow, la nuit du 23 mars mu ngi fekk président Ousmane Sonko fi nga xamante ni moo di Ziguinchor. La nuit du 23 mars, xam nga jour élection lañ la wax ni la dañuy tëj espace aérien, loolu nga wax, maanaam oto du daw entre région. Mais le 23, le 23, mais bul fàtte ni ci la ñuy mooy jour noppalu bi nga xam ni ci la ñuy yóbbu tous les matériels électoraux.
Naby Vision.
Yóbbu ñi nga xamante ni ñoom ñooy sécurité bi, ñu war a sécuriser les bureaux et tout. Mais le 23 laa la wax, le 23 fekk na président Ousmane Sonko biir Ziguinchor. Yow Omar Sow, nga mën a taxaw di fen ni Ousmane Sonko jour élection présidentielle ci jour bi ci la jëlee avion fii dem Ziguinchor. C'est que man en fait des fois da ngeen di fen, mel ni yéen li ngeen di wax, yéen kese yéen a nekkoon ci réew mi quoi, ñi ci des ñépp nekkuñu woon Sénégal, alors que ñun lépp fii la ñu fekk. Non, vraiment, je suis vraiment désolé, mais APR, APR, non, dama foog ñu nag alal du lewul di ngeen doon lekk moo tax boo leen di fen dafay mel ni moom moo leen di dundal quoi en fait.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa APR ñaar lañ jël ci Sonko di ko wax day fen Sweet Beauté, day fen Sweet Beauté, te ay waxam kat ñoom ñoo koy transféré, soppi ko, daggate ko, def koy fen. Dama la ci indil ñaar rek, mooy ku dee sa yaay juraat, ñoom ñoo ko fen. Ousmane Sonko lii la wax, xale yi de jaral tolloon foo xam ne sax ñi ngi naan ku dee sa yaay juraat, waaye dee sax du ci am. Ousmane Sonko loolu la wax, ñu ne Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat. Dégg nga jëlaat 1000 milliards yi, 1000 milliards yi yàggut, Cour des comptes leeral na ko. Ñoom ñoo ko bugg te bugguñ ci débat nag, ndax ay hypocrite lañ, bugguñu dëgg. Cour des comptes leeral na ko, fenn mu tëdd. Sweet Beauté la fa am leer na, ña ko fekke woon témoin na. Léegi ñi ko fekkewut ñooy soppi Sweet Beauté la fa amoon. Kenn gënu ko fekkee ña dëkk ci kër ga ak moroomi Adji Sarr ya bokkoon ak moom liggéey, te li ñuy wax yépp dafa seetal Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Kon yow mi nga xam ne fekke woo ko nga di ci wax soppi ko, yow yaay fenkat bi. Kon fen yi ngeen waxal Ousmane Sonko, yéenay fenkat bi. Beneen bi mooy l'islam. L'islam ci boppam daf ne booy jiiñ nit njaaloo dangaa war a am ñeenti seede yoo xamante wut. Boo ko defut, yow mi ko jiiñ dan ngay tudde xas si gor, te dañ laa war a dóor 80 yar. Kon yéen ñëpp 80 yar yi yoon mi ngi seen kaw. Yàlla ngeen xalaku, te xalaku ngeen ba pare sax di, ndax da ngeen fen ba ngeen gëm seeni fen, di fen di fen di fen ba gëm seeni fen. Loolu moo leen dal. Ngeen ne Ousmane Sonko saagakat la, mooy bay saagakat yi, te du ngeen génn benn saaga bu Ousmane Sonko saaga. Maître El Hadji Diouf saaga na ndey Ousmane Sonko. Khalifa Sall wax li fi Ousmane Sonko wax mooy gatsa gatsa, moo ko parrainé, moo ko njëkk. Ku mu neex nga réew, Khalifa Sall ak fa wax foofu daan nga waxaat Barthélemy Dias saaga na fi ndey mboolem ku ne Sonko Sonko Sonko, boo ne Sonko rek saaga na la ndey. Ci benn ci man saaga na ma ndey, ndax ko def na ku fi tudd Sonko sa nanga danaa def noonu. Bougane mii saaga na waa Pastef yëpp ndey ci publiquement. Te yooyu saaga, Assane Diouf mii ngeen di wax ni ay saaga ma nga fi barki de moo Njaay, Kaliphone mii ay saaga barki de moo Njaay ci Macky Sall. Waaye saaga yu mel noonu da ngeen ko mos a dégg ci Ousmane Sonko ba ne mooy ndey saakat. Yéen a mën a duul, yéen a mën a duul. Saaga yu mel noonu mosoo leen koo dégg ci Ousmane Sonko. Yéen a mën a fen. Te ab jullit nag du fen. Jullit dana sàcc, jullit dana njaalo, ñu ne ab jullit, jullit dana naxaate, ñu ne ab jullit, waaye jullit du fen. Yonent bi ko wax, jullit du fen, al mu'min laa yakzib, jullit du fen. Te li ngeen di wax Ousmane Sonko fenkat la, du ngeen génne benn fen, benn fen. Ndax nee naan Ousmane Sonko daa bind ne musta dem Sweet Beauté. Da ngeen di dul. Ousmane Sonko conférence de presse bi mu def, dem naa fa la wax, laaj lii laaj la nangam di ma métti, nangam di ma métti, ak ba ni mu jeexe, loolu la wax. Ngeen dem jël seenam bind kole ko fa ngeen koy kole ne Ousmane Sonko ko wax. Da ngeen di fen, da ngeen ko fenal aw sos, sos ci kaw sos, sos ci kaw sos ba dàq ko impôt domaine, sos ci kaw sos, sos ci kaw sos ba tekki malaanam ci kiiraam, sos ci kaw sos, sos ci kaw sos ba tee koo bokk. Yé Mame Mbaye Niang fii la ne rapport amut. Bi gars yi gagné daf ne rapport am na.
Naby Vision.
Rapport am na, moo ko wax. Moo kii premier ministre bi, ministre bi Amadou Ba ne rapport bi am na. Te boo tax na moo tax Mame Mbaye ma ñaam mere ma ci. Te da ngeen ne rapport amut. Kon yéen ñi doon pare ne rapport amut, yéen a fenkat, yéen ay fenkat bi. Ana Ousmane Sonko fa mu fene foofu? Yéen ay duulkat, yéen ay fenkat. Ndax rapport amul, rapport amul, rapport am na. Yi ka doon wax rapport amul di setal boppam moo taxaw publiquement ne rapport am na. Kon Ousmane Sonko gannaaw ba ndang Ousmane Sonko mboolem fu ngeen ko mas a fenal ma ne sa koo génne ne lii yéen a ko fenal, waaye Ousmane Sonko fenu ko. Te yéen da ngeen koy soppe ne fen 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 fen. Ana fen wi? Ana fen wi? Barthélémy Dias mii di wax, ñii teg ay waar Ousmane Sonko yu mu doon wax ne maanaam Barthélémy Dias kenn du nangu mairie bi. Barthélémy Dias moo défier Ousmane Sonko ne ko danga ma suul baa ma suul la. Bu ko bàyyee ci mairie bi da koy suul di day suul Sonko de. Moo tax Ousmane Sonko far ko suul comme loolu ngeen di wax. Donte Ousmane Sonko du ci dara sax, waaye comme loolu ngeen di wax rek, ñu waxal leen ko, ñu waxal leen ko. Moo ne dana ma suul mbaa ma suul ko. Ne moom bu yoree majorité avion dootu daw, salaire dootuñ ko fay fii ak ñi wàcc, parce que comme dafa war a dem mo bu yoree majorité dañ ko war a yóbbu premier ministre, wala avion dootu naaw, wala salaire dootuñ ko fay. Kon ñii dañuy wàcc rek, mu ñii dañuy wàcc, ndax bu loola bu boobaa ëmmat day am, bu ëmmat amee réew mi jaxasoo, comme dañuy wàcc. Kon yéen lépp loo xam ne ji waxal ngeen ne Ousmane Sonko wax na ko ci naka sut noonu, da ngeen koo fenal. Fii la dem Grand Théâtre ne pexe yu ma doon teg pour jël temps.
Naby Vision.
Ma wax ak sama avocat ne ko nan fexe ba ñi siise ma ci temps sangam ngeen soppi ko. Waaw, waay nit bu ñu xeex di ko pexeel yor armada bu toll ni police ak waa police ak gendarmerie kii di la fexeex, doo teg ay pexe. Pexe yooyu nga teg ko ne da doon tappale. Grève de la faim beeg lépp ci ay pexe la, ay pexe la. Bu amutoon ne pexe ba léegi rey ngeen ko. Ngeen tegal fexe ne da doon fen, feebarul. Ku leen wax ne da feebar, daf doon fexe pour dugg génn dem dikk. Noonu ngeen doon fexe pour faagaagal ko, tëj ko. Ngeen jël ay avocat, jël agent judiciaire de l'État di ko fexeel ba am ku génn ci yéen ne Ousmane ne yéen yow Macky Sall bàyyil pexe. Ngeen bañ Ousmane Sonko pexe, mu génn di nettali fexeem yu mucc, ngeen ne maanaam da doon tappale. Da ngeen ko fenal encore. Bàyyi leen fenal jàmbur bi, bàyyi leen, moo leen gën ndey. Ndax ndeyam lu mu dee dee joxeel na dépense baayam. Ndax Ousmane Sonko ko wax ne benn dépense demoon na ba ndàq bi ndaxee papaam, benn dépense moo nekkoon ci kër ga. Kon kooku ndeyam a gën seen ndey, ndeyam moo gën seen ndey.
Naby Vision.
Bokku leen ak moom sax, gën leen a jàng, gën leen a ëpp jom, gën leen a am diine, gën leen a jàng alxuraan, gën leen a jub. Liggéey naa impôt den 15 ans musuma sàcc. Am ay témoins yu génnaat di ko témoin ci xaalis buñ ko bëggoon a jox mu bañ, mu lànk.
Ngeen di ko créer naan am na fii terrain, jaay na fii, jaay na fee. Waaw, ab jamono bu nit ñi jël ay centaine de hectares, Yàlla def sa wërsëg benn terrain ñëw ci, boo ko jëlee jaay ko, loolu lu ci ne? Bu doon yow it nga jaay ko, bu doon man it ma jaay ko, ma jël ko jaay ko, donte mën naa am, mën naa ñàkk am. Bàyyi leen jàmbur bi te xam ne dana defar Sénégal incha allahu. Jubadi gi ci Sénégal, ca transport ba, ca commerce ba, ca mbay ma, ca lépp, ca lépp jubadi. Te bu soobee Mawlaana Ousmane Sonko, bul bàyyi dara, demal comme li nga wax rek, bu yemee ci benn mandat tamit li nga war a def, def ko.
Naby Vision.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.